Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu ñëw ngir def rek benn leeral bu ndaw bu tënku bu aju ci li nga xamante ni mooy sifaatul firqati naajiya, comme ni ngeen gisee titre bi, mooy melokaan wala critères yi nga xamante ni ñoo war a nekk ci kuréel googu nga xamante ni kuréel gu mucc la. Laata ñoo dugg ci biir waxtaan di wax ci melokaan yooyu wala critères yooyu, nit ki automatiquement dina laaj lan mooy al firqatu naajiya ba pare ak fan la jógee, maanaam kuréel googu mucc fan la jógee ak lan moo tax ñu tuddee ko loolu. Loolu li ko waral ci tënk rek ngir wax ci, dañuy wax ni li nga xamante ne mooy tàqalikoo ak wuute ci xeet wii di xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam, maam luy tàbbi la, lu mënta ñàkk la, te tàbbi na sax dëppi, waaye ba tey jii loolu du fi jógee ba keroog muy soob borom bi subhanahu wa taala. Loolu yaakaar naa li ko tettale bari na ci ay texte yoo xamante ni ci alquran la, wala li nga xamante ne mooy sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Bal sax dafa bokk ci sunanullahi alkawniya, mooy ni Yàlla mooñaale ak adduna bi, mooy teqali ko faaw mu am. Yàlla mu ni wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka wa lidalika xalaqahum. Kon dafa bokk ci li Yàlla mooñaale adduna bi, mooy teqalikoo faaw mu am. Waaye nag bu amee teqalikoo boobu, lan lañu digal li nga xamante ni mooy jullit? Parce que dafa am ñaar yoo xamante ni jar a xàmmee la. Démb waxoon nañ ko ci dars bi ñu doon def ci wàllu alqadar, mooy al irada al kawniya ak al irada al shar'iyya. Mooy lépp loo xamante ni tàbbi na ci kaw suuf rek, loolu du génn li nga xamante ni mooy dogalu borom bi subhanahu wa taala, ci coobareem la amee. Waaye nag ndax Yàlla bëgg na ko wala bëgg ko, foofu na la laaj bi nekk. Loolu mooy al irada shar'iyya. Bu fekkee Yàlla bëgg na ko, loolu la ñuy tuddee al irada shar'iyya, mooy daf ko digle, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon Yàlla dafa digle ñu ngoy ci li nga xamante ni mooy alquran ak sunna, ngoy ci l'islam, bañ a tàqalikoo. Te pourtant tàqalikoo bi am génnul li nga xamante ne mooy coobare borom bi subhanahu wa taala. Kon dafa am lu ñu tuddee al irada shar'iyya, mooy lépp lu Yàlla bëgg digle ko, loolu al irada shar'iyya lañ koy tuddee. Bu tàbbee nag nga xamante ne day yor ñaari melokaan bi, mooy al irada shar'iyya ak al irada al kawniya. Al irada kawniya nag mooy lépp loo xam tàbbi na, bu fekkee Yàlla bëgg ko, bu boobaa duñ ko tuddee al irada al shar'iyya. Kon kéefër bi nga xamante ne mooy kéefëru Abi Talib wala Abu Jahl, ñoom seen kéefër tàbbi na, mais Yàlla bëgg ko, kon irada kawniya, maam lu tàbbi la may génnul li nga xamante ne mooy dogalu borom bi subhanahu wa taala. Waaye imaan Abi Bakar Siddiq ak imaan xulafa rachidin ak saxaaba yi, loolu lu Yàlla bëgg la, digle ko, kon tàbbi na tamit am na, bu boobaa kon day jël li nga xamante ne mooy ñaari irada yépp. Kon li ñu bëgg a wax fii mooy li nga xamante ne wuute lu mënta ñàkk la. Wala yazaaluuna muxtalifina, Yàlla mu ne illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum. Waaye li am solo mooy bu wuute amee, ana lan lañ digal jullit bi mu tënku ci? Mooy ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ñëw tamit confirmer loolu ni wuute dina am, am lu mënta jaas la, faaw mu am, te am na depuis sax jamono bu yàgg. Yonent bi mu ne innahu man ya'ish minkum ba'di, ku dund ci sama ginnaaw, fa sa yara ixtilaafan kathiran, dina gis wuute gu bare bari bari. Ci beneen riwaaya fa sa yara ixtilaafan kathiran. Kon dina gis wuute boo xamante ni wuute bu rëy rëy la, wuute boo xamante ni bu yaatu la, kon lu mënta jaas la.
Waaye nag bu amee, lan la ñu yonent bi alayhi salaam dénk? Mu ni fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa arrachidin almahdiyin, addu alayha binnawajiz wa iyakum wa muhdathat al umur. Waaye bu wuute amee, yonent bi lim ñu dénk mooy ñu ngoy tënku ci li nga xamante ni mooy sunnaam ak sunna xalifaam yu jubi yi nga xam dañuy jubale, ñu ŋànk ko suñuy dëgëj. Ndax wax dëgg Yàlla, wuute bu amee, kon loolu la ñu digal doomu aadama mu daat ci tënku. Waaw, kon tàqalikoo gi nga xamante ni wax nañ ci ni lu mënta jaas la, faaw mu am, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee: wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka wa lidalika xalaqahum. Ni ki noonu yonente bi alayhi salatu wasalaam confirmé ko ci xadis bi jiitu woon. Waaye am na beneen xadis boo xamante ni sax moom mooy cosaan ci bunt bi, bu ñu tuddee xadis al iftiraq. Xadisul iftiraq, boroom xam-xam yi nga xamante ne nee nañ al firqatu naajiya fa lañ ko seppee, mooy kuréel gi nga xamante ni ñoo mucc. Lu tax? Ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa melal ci xadis bi ni xeet wi dinañ tàqalikoo 73 kuréel ak ñett. Mu ni 70 kuréel ak ñett yooyu mooy 73 yépp safar lañ jëm ba mu des benn. Benn boobu nag mooy ban? Yonente bi alayhi salaam moo ko melal, mu ni mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci li mu nekkoon moom ak i saxaaba, man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. Kon yonente bi alayhi salaam moo leen jox critères yooyu. Moo tax bu ñu waxee sifatul firqati naajiya, boo ko bëggoon tënk ci benn moo, da nga naan man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi, ki nekk ci li nga xamante ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la nekkoon moom ak i saxaabaam. Loolu nag nekkul mouvement wala association wala ab mbooloo boo xam dañ leen koy tuddee, déedéet, mais ay critères la. Nañu xool li nga xamante ni yonent bi ci la nekkoon, mu nekk lu leer nañ, ak saxaabaam li ñu nekkoon, mooy dund alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Lii la yonent bi alayhi salatu wasalaam nekkoon moo koy saxaabaam ba Yàlla wàcceeb aaya garanti ni gërëm na yoon boobu: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Kon mbir mi nekkul ay woote woo wala ay kuréel wala ay xàjj ak seen, déedéet, wala tuddee sa bopp nangam ak nangam, yooyu yëpp amu ci solo. Parce que mën nga tuddee sa bopp nenn te fekk yow jikko woo li nga xamante ne moom mooy la ñu war a jikko woo, mooy alfirqatu naajiya. Moo tax du ay association, du ay li nga xamante ne mooy ay jamaat wala ay mbooloo wala nangam ak nangam, déedéet. Ànd ak loolu, nit ki mën na tuddee boppam ni man salafi la. Salafi mooy damay dund la nga xamante ne as-salafu saalih ci lañ nekkoon, te mooy saxaaba yi ñu jiitoon. Kon yonente bi alayhi salatu wasalaam moom moo joxe critère, moom mi nga xamante ne laa yantiqu anil hawa, du waxee bànneex bakkanam, lu mu wax rek dañ ko koo waxi. Kon moo ni ñi nga xamante ni ñooy kuréel gi mucc, ginnaaw ba mu waxee ni kuréel bi xeetam dinañ tàqalikoo ci 73, mooy 73, ñoom ñooy cosaani. Maanaam nit kenn say day laaj mu ni gis nañ xeet yi tàqalikoo tey wala kuréel ëpp nañ loolu, ñu ni cosaani la yonente bi alayhi salatu wasalaam di wax. Moo tax ça dépend ci jamono bu nekk, mën na gën a néew, mën na gën a wàññiku, mais cosaanu xeet yooyu 73 lañ. Waaye nag xeet bu ci nekk dina maanaam kuréel bu ci nekk mën na am ay ñàll, ay ñàll, ay ñàll yu bëree bari bari, mais li nga xamante ne mooy cosaanu kuréel yooyu 73 lañ. Kon ñoom ñëpp dañoo sànk, ñoom ñëpp safara, comme ni ko yonent waxee, ba mu des benn. Benn boobu mooy dem àjjana. Ci yeneen riwaaye mu ni wahiyal jamaa, mooy li nga xamante ne mooy mbooloo mi. Mbooloo nag buñ ko waxee, wax dëgg Yàlla, ñu bëri li ñu jàpp mooy ci ay lim. Déedéet, mën na nekk ay lim bu fekkee ni ci dëgg lañ nekk, mais mbooloo dëgg, comme ni ko Ibnu Mas'ud waxee: al jamaa ma waafaqa al xaq walaw kunta waxdak. Mbooloo dëgg buñ ko waxee mooy li nga xamante ne dafa nekk ci dëgg, donte sax kooku kenn la. Kon loolu mooy jamaa. Mais mbooloo kenn du ko xamee ci li nga xamante ni mooy nombre bu bari, parce que Yàlla boo xoolee ci alquran dafa ŋaññi li nga xamante ni mooy ci mbooloo mu bari: wa in tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah. Ñu bari ci nit ñi boo leen toppee dañ lay sànq. Walakin akthara annas la yaalamuun. Ñu bari ci nit ñi xamuñu. Yonent bi alayhi salaam mu ni ëllëg yowmal qiyaama yonent dina ñëw du ànd ak kenn. Am na yonent yu ñëw ànd ak as mbooloo mu ndaw, ànd ak yonent buy ñëw ànd ak kenn wala ñaar. Ndax loolu dafa tettal ni ñoom li ñu nekkoon du dëgg? Déedéet, ñoom kay ankay li ñu nekkoon dëgg la, Yàlla moo leen yónni jox leen message, mais ñi leen toppoon ñoo néew. Mais ndax ñàkk a topp yonent boobu wala yonent yooyu ndax day tettal ñoom nekkoon ci dëgg? Déedéet. Kon la ñu bëgg a wax mooy yonent bi ci xadis bi mu ne ci beneen riwaaya waxiyal jamaa, mooy mbooloo mi. Loolu kenn du ci déggee nag faaw ñu nekk ay personnes yu bari. Moo tax nit ki mën na nekk ci dëgg te moom kese moo ciy wéet. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mooy mbooloo des ko xamee ci ay kuréel yu bari yu ni mel, mais ñu koy xamee ci dëgg.
Kon ku nekk ci dëgg, li Alquran tettale, sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam li ci wér tettale ko, te saxaaba yi dundee woon ko noonu, loolu moom la ñuy tuddee as-salafiya, mooy yoon bi nga xamante ni moom mooy alfirqatu naajiya, critères yi nga xamante ni ñoom ñoo war a melokaanoo noonu. Kon mbokk yi, dañuy gis ne yonente bi alayhi salatu wasalaam ci xadis bii nii nga xamante ni moom la ñuy tuddee xadisul iftiraq, yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa melal li nga xamante ni mooy kuréel gi nga xamante ni mooy kuréel gi mucc, ni ñoom ñooy aljamaa, ñoom ñooy mbooloo mi. Mbooloo moomu nag liñ ci nam mooy mbooloo mi nga xam dañu nekk ci dëgg, mais namuñ ci bépp mbooloo, déedéet. Liñ ci nam mooy mbooloo mi nga xam dañu nekk ci dëgg. Dëgg googu nuñ koy xamee mooy li Alquran tettale ak sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam li ci wér ci ni ko saxaaba yi dundee woon. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam ci xadisul Mas'ud bu siiw boobu bi nga xamee jàng waxu Yàlla ji ni wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Yonente bi alayhi salatu wasalaam lu mu def, dafa rëdd benn rëdd boo xamante ni bu jub la, rëdd ci côté rëdd yoo xamante ni yu baree bari la, ni rëdd bu jub bi mooy siraatul mustaqim, rëdd bu jub bi mooy yoon bu jub bi. Waaye rëdd yim rëdd ci côté ndeyjoor gi ak ci côté càmmoñ gi mu nekk ay rëdd yoo xam yu bari bari, mu ni yëpp ay ñàll la, ñàll bu ci nekk am na seytaane bu taxaw di woote woo foofu. Kon ki nga xamante ne mooy ki bëgg a mucc mooy ki nga xamante ne moo jaar ci as-siraatul mustaqim. Siraatul mustaqim boobu nag mooy lan? Mooy li Alquran tettale ak sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak ci dégginu li nga xamante ni mooy saxaaba yi, parce que seen déggin lu mënta ñàkk la. Wuute yi am tey yu baree bari buñ ko delloon ci dégg saxaaba yi, wax dëgg Yàlla ñu noppalu, ndax Yàlla moo gërëm li nga xamante ne mooy seen ngëm ak seen dégg-dégg ci diine. Mu ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, bu ñu gëmee comme ni saxaaba yi gëmee am nañ ak njub. Mafhumul muxaalafa, comme ni ko Ibnu Qayyim di leere ci A'laam Muwaqqi'in, mooy bu fekkee dañoo gëm comme ni nga xamante ni ñeneen dañoo gëmee noonu te du gëmu saxaaba yi, maanaam bu ñu gëmee neen noo xamante ni saxaaba yi gëmee wuñu ni, bu boobaa sànku nañ. Kon wax dëgg Yàlla ñoom seen dégg-dégg ci diine maam lay la. Moo tax tey ñi woote woo Quran ak sunna bari nañ, chiites yi dañ koy woote woo, sufiyanke dañ koy woote woo, ñeneen ak ñeneen dañ koy woote woo, kuréel yu baree bari bari, mais ci ban déggin? Ci dégginu saxaaba yi? Déedéet, ci seen i dégginu bopp. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon ñi nga xamante ne ñoo ñi mucc mooy ñi tënku ci Alquranul Karim ak sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam ci ni ko saxaaba yi dégge woon. Kon li ñu bëgg a wax rek mbokk yi mooy alfirqatu naajiya, kuréel gi mucc, cosaana mi ngi bàyyi ko ci xadis bi, ndax yonente bi moo melal mu ni xeet wii dinañ tàqalikoo muy xeetam ci 73 kuréel ak ñett, ñëpp safar lañ jëm ba mu des benn. Benn boobu mooy ban? Kon boobu mooy bi mucc. Kon fële tur bi jógee, moo tax borom xam-xam tuddee ko alfirqatu annaajiya. Moo tax da ngay gis ni firqa naajiya am na ay tur yu bëri bëri dañ leen tuddee, par exemple as-salafiya, mooy jaar ci yoon wi nga xamante ni mooy yoon bu mucc bi. Te as-salafiya bu ñu ko waxee mooy Alquran plus sunna plus dégginu saxaaba yi, loolu lañ la tënkal ni la mooy as-salafiya. Ki nga xamante ne moo ci askanoo ci ñoom di wax danaan moom as-salafi la, salafi. Moo tax comme ni ko benn borom xam di waxee, nee na moo salafi kenn du ko utiliser. Koo xamante ne moom dafa bañ sunna du utiliser mukk moo salafi, parce que dafa mel daf koy déranger. Moo tax as-salafi boo ko waxee rek mais da ngay askanoo ci li nga xamante ni mooy as-salafu saalih, te mooy saxaaba yi. Ñooñ ñoo ñi nga xamante ni yonent bi alayhi salaam moo leen seedeel ak mbaax ni xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Kon mooy as saxaaba yi ak ñi toppoon ci ñoom ak aimma yi nga xamante toppoon nañ ci ñoom, topp leen nag ci njub, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Looloo tax ngay fekk ñu utal leen ay tur yu bëree bari bari, te tur yu bari comme ni ko yenn borom xam di waxee, kasratul asma tadullu ala sharafil musamma. Tur yu bari ñu askanele ko kenn wala ab kuréel, loolu day tegtale ni kon ñoom loolu ñu leen askanele lu tedd la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala bari ay tur. Kon dañ leen tuddee al firqatu naajiya, ñu jëlee ko ci li nga xamante mooy xadis bi. Di leen tuddee tamit al taifatu al mansura. Al taifa al mansura mooy kuréel bi nga xamante ne tamit dañ leen a dimbali. Lu tax? Parce que yonent bi alayhi salaam ne woon la tazalu taifatu min ummati ala alxaqi zahirin, ñu ngi ko jëlee ci xadis boobu. Laa yadurruhum man xadalahum wala man xaalafum xatta yati amrullahi wa hum ala dalik. Nee na xeet bi ci jamono ju nekk ba keroog muy soob borom subhanahu wa taala, ci jamono ju nekk xeet bi dina am kuréel goo xamante ne ñoo fi nekk. Ak taifa nag comme ni ko al-Buxaari waxee mën na nekk kenn, qad takun waxida, mën na nekk kenn. Moo tax la ci am solo rek mooy li ma waxoon, mooy mu tënku ci dëgg, mooy Alquran ak sunna ci dégg na saxaaba yi. Allahu akbar. Moo tax taifa boobu mën na nekk kenn. Yonent bi ni jamono ju nekk am na ñoo xamante ni dinañ taxawee li nga xamante ni mooy diine Yàlla ji. Waaw, taifatu min ummati ala alxaqi zahirin, di feeñal diine Yàlla ji, di feeñal dëgg. Mu ni li nga xamante ni mooy samba boo yëg caaxaankat yi la ñuy def, loolu mënu leen a lor.
Laa yadurhum man xadalahum wala man xaalafahum xatta yati amrullahum ala dalik, ba keroog Yàlla di dikkal mbiram subhanahu wa taala. Kon loolu jamono ju nekk faaw mu am. Am na kuréel goo xamante ne même bu fekkee tuuti lañ, ñu tuuti lañ ci gox boo mënti nekk, dina am ñu fa nekk di leeral dëgg borom bi subhanahu wa taala, ndax noonu la Yàlla tëralee li nga xamante ni moom mooy àdduna bi. Kon loolu lu mënta ñàkk la, moo tax ñu leen tuddee tamit al taifatu al mansura. Ba tey ñoom al firqatu naaji am na yeneen tur yu ñu leen tuddee, mais lépp rek daanaka li ko wundu lenn la. Dañ leen di tuddee ahlu sunnati wal jamaa, parce que dañoo ngooy ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam, comme ni mu ñëwee ci xadis bi sànq, man kaana ala misli ma ana alayhi al yawm wa ashaabi. Kon dañoo ngoy ci sunna yonente bi alayhi salaam pare di ci dimbalante, di ci jàppalante, ñu tuddee leen ahlu sunnati wal jamaa. Di leen tuddee tamit as-salafiya, comme ni ma ko waxee, mooy as-salafiya mooy yoon wi nga xamante ne mooy mucc ayib, te mooy yoonu as-salafu saalih, mooy alquran plus sunna plus dégg na saxaaba yi. Loolu lañ la tënkal ni la as-salafiya. Loolu nag comme ni ma ko waxee sànq, nekkul lu ñuy woote woo, nit ki mën na ko woote woo fekk nekkul ci loolu. Moo tax du ñu joxoñ kuréel sàngam ni association bi wala kuréel bi wala li nga xamante ne mooy mbooloo mi ñoom ñooy nangam ak nangam, déedéet. Mais ay critères la yoo xamante ne buñ ci nekkee ñoom kon nekk nañ ca, buñ ci nekkul tamit nekkuñ ci. Maam képp koo xam dafa wuute alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi bay indi ay doxalinu boppam, bu boobaa dañ naan ko yow mi yaay ki nga xamante ni yaa wuuteeg li ñu xam te Yàlla tettale ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dañ leen tuddee ahlu sunna wal jamaa, di leen tuddee tamit as-salafiya, waaye di leen tuddee ahlul xadis, ahlu al xadis. Waaw, mooy ñoom dañuy ngoy ci li nga xamante ni moom mooy njàngale yonent bi alayhi salaam, tënku ci seen kéem kattan, duñ ci dugal seen bànneexu bakkan, duñ ci dugal ay tappale. Di leen tuddee tamit ahlul asar. Kon ay tur la yoo xamante ni yu baree bari am nañ ko. Tur boo ci xool rek am na lu muy tettale, mais li ko wundu rek lenn képp la, mooy topp téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaam ci déggunu saxaaba yi. Kon ñii ñooy ñi nga xamante ni ñooy alfirqatu annaajiya. Léegi nag képp koo xamante ni wuute naag li nga xamante ni mooy lii ñu wax, kooku mooy bokk na ci kuréel gi nga xamante ni kuréel yi sànku lañ. Léegi ñu def ab leeral ci xadis bi rek bu ndaw laataa ñëw ci yenn masaayil yi. Mooy xadis bi dañuy xool li mu wax, mooy ñoom ñëpp safar lañ jëm ba mu des benn. Am xadis bi loolu la tettale, kulluhum fi nnaar illa waxida. Léegi annaar boobu ñu wax, ñu bari ci nit ñi ñoom boo waxee xadis bi rek boyal ko noonu, donte sax loolu mooy manhajul aimma, mooy amiruha kama jaat. Xadis bi mel ni bu ñëwee nañ ko rombal comme ni mu ñëwee, bu ko defee nit ñi, kon ni ko imaam Ahmad doon waxee ak Sufyaan ak ñeneen dul ñoom, bu ko defee nit ñi buñ ko déggee dinañ xam ni kat wuute ak waxu Yàlla ak waxu yonent bi ak dégg na saxaaba yi lu doy waar la, lu danger la. Ba bu ko defee ñu mën a maytu lu ni mel. Mais wax ji ñu wax ni finnaar yépp safar lañ jëm, loolu laa yalzam, maam c'est pas nekkul forcé ni ñoom dañuy dem safara. Moo tax boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni kuréel yi nga xamante ne ñoom la yonente bi alayhi salatu wasalaam dugg ni bil ijma ay jullit lañ, mais nag ànd ak loolu ay mubtadia lañ, ay dullaal lañ, waaye ànd ak loolu tamit ay jullit lañ. Moo tax foofu lu jar a xàmmee la. Am bokkuñoo ahlu sunna, bokkuñoo ñi nga xamante ne ñooy alxawaarij, dinañ ci ñëw ci kanam. Ñi nga xamante ne fu ñu fekk xadis boo xam dafa ñëw di tëkku rek ñu ni jeex na, ku def bàkkaar ah safara ngay jëm, fii ci àdduna yéefar nga. Al mu'tazila ñoom ak xawaarij ñoo bokk même résultat, waaye fii ci àdduna rek la ñu wutee, te loolu nga xamante ni ci la ñu wutee loolu amul, existé wul. Fii manzila bayna manzilatayn. Waaw, ñu ni ku def bàkkaar nekkoo jullit nekkoo yéefar, mais da nga nekk ci diggante bi, loolu moo amul ci sharia, manzila bayna manzilatayn. Waaye résultat bi nag mooy boo deewee safara ngay sax ba faaw. Kon nekkete ñoom ak xawaarij yi ñoom ñëpp ñoo bokk résultat. Kon li ñu bëgg a wax fi mooy xadis bi nii dafa bokk ci ahadisul waid, ahadis yoo xam day ñëw di tëkku. Moo tax kuréel yi comme ni ma ko waxee, borom xam-xam yi nee nañ kuréel yi yépp dëppoo nañ ay jul lañ, waaye ànd ak loolu ay jul lañ, ay mubtadia lañ, ay dullaal lañ. Lu dul kuréel boo xamante ni def na loo xamante ni moo ko génnee ci diine, lu mel ni xulaatul jahmiya, ñi ëppaloon ci wàllu jahmiya. Jahmiya bu ñu ko waxee mooy ñi askanoo ci Jahm Safwaan mi nga xamante ni al-Jaad ibn Dirham moom moo doon sëriñam. Al-Jaad ibn Dirham moomu Xaalid al-Qasri moom moo ko rey ci bisug tabaski, ndax da doon weddi li nga xamante ne mooy waxu borom bi subhanahu wa taala, naan Yàlla subhanahu wa taala waxut ak Moussa alayhi salaam lam yattaxid Ibrahima xalilan. Ci bisu tabaski la ñëw di xutba ni ki nga xamante ne mooy Jaad dafa weddi li nga xamante ne mooy alquran karim, waxu Yàlla subhanahu wa taala. Kon yéen daxu, rey leen seen tabaski, fa inni udaxi bil Jaad. Kooku moom moo doon sëriñu ki nga xamante ne mooy Jahm Safwaan mi nga xamante ne moom la ñu askane al jahmiya. Jahmiya nekkuñu ñenn ñu dul dañuy weddi li nga xamante ne mooy melokaanu borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax borom xam-xam ñu mel ni jahmiya par exemple ay yéefar lañ, parce que dañoo weddi borom bi, weddi melokaanu borom bi subhanahu wa taala. Wuute yeneen kuréel yi nga xamante ne ñoom ay bidaa lañ def.
Yoo xamante ni dañ cee wuuteeg ahlu sunna wal jamaa, wala mu wuuteeg cosaan ci cosaanu li nga xamante ni mooy diine, moo xam Quran wala sunna, waaye defuñu nag loo xamante ni daf leen a génne ci diine. Kon xadis bi liñ ci bëgg a wax rek mooy dafa bokk ci ahadisul waid yi ñëw di tëkku. Moo tax ahlu sunna wal jamaa dañ koy faral di leeral ñi nga xamante ne ay ndongo daara lañ, mooy tullaabul ilm. Amaa nag awaam yi nga xam ne innocent lañ, boo ñëwee xadis bi ni mu nekkee rek waxee leen ko noonu. Moo doon manhajul aimma amir ruha kama jaar. Bu ko defee ñu tiit, bàyyi xel, xam ni dañoo war a bàyyi li nga xam ne mooy seen bidaa yi, ndax bidaa lu garaaw la. Ki ci nekk bu ko Yàlla defalul tawfiq du mës a tuub, parce que dafa jàpp ni ci dëgg la nekk, ci dëgg la nekk. Moo tax kuréel yi nga xamante ni dañoo wuuteeg al firqatu naaji, wala kenn koo xamante ni tey salaf dañuy mel ni kii mubtadi la, loolu jar a bàyyi xel, masala bu jar a bàyyi xel. Salaf mësuñoo wax kenn ni mubtadi la fekk li mu def mooy al maasi al shahawaniya, déedéet. Maam mooy Yàlla yi nga xamante ni ajuwul ci wàllu bidaa, ñu ni kii mubtadi la, déedéet. Kon nit ki nekkete li tax ñu koy génnee ci bidaa mooy dafa tabbi ci masala boo xamante ni masalatu shubha la, lënt lënt la. Loolu jar bàyyi xel la. Moo tax nit ki mën na nekk salaf yi ànd ak loolu fekk naan day naan sàngara, waaw, nekk salaf yi ànd ak loolu day déglu musique, am loolu jaaduwul, mais dama ne mën na nekk salaf yi ànd ak loolu mën na tabbi ci ni mel li ñu tuddee al maasi al shahwaniya. Waaye nit ki mën na nekk koo xamante ne day maytu yépp, nekk koo xamante ku jub la, di maytu li nga xamante mooy sàngara, maytu li nga xamante ne mooy ay musique ak yeneen ak yeneen, mooy Yàlla yi nga xamante ni wàllu bànneex la, bakkan. Ànd ak loolu mubtadi lay doon bu mag a mag a mag, donte sax dañ koo tagg ci fële. Moo tax loolu jar a bàyyi xel la. Moo tax salaf kuñ ne mubtadi la rek, la ko génne mooy ci masaayil yi nga xamante ni ci wàllu masaayil shirk la wala bidaa, mais nekkul pas ci masaayil yi nga xamante ni masaayil la yoo xamante ni al maasi alshahwaaniya. Moo tax al maasi shubuhaatiya moo gën a garaaw fuuf al maasi alshahwaaniya. Moo tax Iblis étape par étape bi muy dem ak doomu aadama ci bokkaal lay tàmbalee. Bu demee ba nga xamante ni tëna ko, mu wàcc ci li nga xamante mooy bidaa. Parce que lu tax ki nga xamante ni mooy def bidaa, comme ni ko Sufyaan di Sawri di waxee, maam la plupart du tout, parce que dafa jàpp ni ci dëgg la nekk, wuutee ki nga xamante ne moo nekk ci mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kooku bu demoon tey ba yëg ni ah dee mi ngi ñëw wala xalaat na ko rek, da ngay gis mu commencé di tuub. Mais ki nekk ci bidaa, même bu demee bay dee, da lay digal ne su ma deewee nañ ma defal naa nga ay bidaa. Moo tax bidaa danger day waar. Kon loolu mooy li nga xamante mu lañ bëggoon leeral ci audio bi, leeral ko ci xadis bu ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam li muy tettale ak naka lañ koy tettalikoo ak kañ lañ koy utiliser, boyal ko ak kañ lañ koy utiliser, leeral li nga xamante ne mooy dëgg-dëgg xadis bi ni dafa bokk min ahadis alwaid. Waaw, kon mbokk yi, laataa ñoo ñëw ci li nga xamante ni mooy li ñu waroon tënk rek ci melokaan yi nga xamante ni moom la al firqatu naajiya melokaanoo seeni critère, dina baax rek ñu junj benn masala bu am solo, mooy firaq yi nga xamante ni ñoo am tey, moom kañ lañ commencé feeñ. Loolu lu ci am solo la. Mën nañ koo séddalee ci ay maam ay période yoo xamante ni fatara zamaniya la. Ci tënk rek nag la ñuy wax, parce que mawdu bu yaatu la, programme wuñ ko woon sax, mais dafa ñëw suñu xel, ñun nañ ci wax. Am na lu ñuy tuddee al fatratu nabawiya, mooy yamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jamono ji mu doon dund foofu. Li ñu xam ñun ñëpp mooy ay firqa feeñu fa woon. Naam, amoon na yenn bidaa yoo xam yu feeñ lañ, waaye nag bidaa yoo xamante ni bi ñu feeñee dafa yonent bi alayhi salaam dafa leen teel a alerte, ñu daal di lan, ñu daal di arrêté. Lu mel ni ñett ñoo ñëwoon kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam di laaj, comme ñëw ci xadis Anas, Sahih Bukhari, Muslim, di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam nan la doon jaamoo Yàlla. Biñ leen ko waxee, ñu mel ni dañ koo xaw a xeeb, ka annahum taqaalluha, comme ni mu ñëwee ci xadis, ñu mel ni dañ ko xaw a xeeb. Yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee laaj leen ndax yéen a wax loolu, parce que la ñu waxoon après mooy kenn ku ci nekk ci ñoom lu mu waxoon mooy man de dootuma lan takk jabar. Waaw, kenn ki ne man dootuma lan, dootuma dog, damay woor rek. Kenn ki ne man dootuma nelaw, damay julli guddi. Mais yonent bi alayhi salaam loolu bu ko bàyyi woon day doy waar, parce que biddaa la boo xamante ne feeñ na, te ñooñu la leen ko yóbbee woon mooy alxulu, mooy ëppal. Yonent bi alayhi salaam ni leen man de maa leen gën a ragal Yàlla fopp, waaye nag damay julli, waaw, di nelaw, waaye tamit damay takk ci jabar yi, ci soxna yi, waaye tamit damay lan, damay woor di dog. Ni faman ragiba an sunnati fa laysa minni, képp ku fi ni ñukk sama sunna xeeb ko, kooku bokkoo ci man. Kon dañuy gis ni foofu ci jamono yonent bi alayhi salaam maam lu ñu tuddee firqa, ab kuréel amagul woon, ndax am na yenn bidaa yi doon am, waaye yonent bi alayhi salaam daf leen doon arrêté, teel a arrêté, teg leen seen place. Ni ki noonu tamit waa ji ñëwoon ci yonent bi alayhi salaam, ñu koy tuddee Zil Xuwaysira, mooy naa feq bu nga xam dafa ñëwoon yonent bi alayhi salaam maandul yow yonent bi. Yonent bi ni ko way xak wala waylak, Yàlla nga tuskare, su ma maandul kan mooy maandu? Ni bi mu wanee ginnaaw dem, yonent bi alayhi salaam ni dina génn ci géño kii ngeen xam ne mooy dem waa ji ay nit ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla melal li nga xamante mooy xawaarij, ni saxaaba yi ay nit lañ yoo xamante ni xudasaawul asnaan la ñuy doon. Waaw, dañuy nekk ay ndaw yoo xamante ni da ngeen boo leen xoolee rek da ngeen di xeeb seen jaamu Yàlla ci ñoom ni ñuy jaamoo Yàlla. Allahu akbar. Maanaam bu fekkee ni saxaaba yi Nañ daan jaamoo Yàlla ak nañ xëree woon di góorgóorlu, ñoom bu ñu xoolee xawaari yi dañuy xeeb seen jaamu Yàlla. Kon loolu nekk na doy waar. Waaye yonente bi alayhi salaam ni nag dañuy jàng alxuraan mais du passé seen put yi, kon amuñu dégg-dégg. Te tey jamono ji maam amul kuréel ba am bu ñu tuddee xawaarij, waaye da ngay gis ni am na ñu bëri ñoo xam am nañ seen jeexit. Am na ñoo xam dañuy takfiir nit ñi rek, ko wax ñun la yéefar la, di takfiir président yi, di takfiir ñëpp. Loolu melokaanu xawaarij la. Kon waa ji nga xamante ni moom la yonente bi alayhi salaam waxoon, ñu koy tuddee Zil Xuwaysira, bi mu wanee ginnaaw yonente bi alayhi salaam dina génn ci geño waa ji ay nit yoo xamante ni nangam ak nangam la ñuy mel, tudd li nga xamante ni mooy melokaan xawaarij, comme ni mu ñëwee ci Buxaari, Muslim, hadith Abi Saïd. Kon dañuy gis ni yii ay yenn mbir yu daan am la yoo xamante ni la ko taxoon a jug mooy nit ki amaana moom mu dëgg woon, waaye amaana tamit mu bëggoon jige woo Yàlla subhanahu wa taala ci li nga xamante moom lay def, lu mel ni ñett ñu jiitu woon ñi ma la wax sànq, ñoom loolu dañ ko bëggoon jige woo Yàlla subhanahu wa taala, waaye ànd ak loolu yonent bi alayhi salaam daf leen arrêté, ñu leen déedéet, du nii, nii la, fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Kon li ñuy déggee mooy al fatratu nabawiya foofu kuréel feeñu fa woon. Bu ñëwee ci al fatra xilaafa rachida, ginnaaw yonent bi alayhi salaam, Abubakar bi mu jëlee xilaafa gi ba ci année 37, foofu tamit dañuy gis ni ab kuréel feeñu foon, parce que naas nit ñi dañoo occupé woon nekk ci ay jihaat ak ubbi dëkk yeeg yu ni mel. Lu dul li ñu solo ci ñenn ci ñoom, ku mel ni qissatu Sabir Ibnu Asal, mu nekkoon benn waay boo xam ne dafa bi mu ñëwee Madina, dafa yoroon ay téere yoo xamante ne daf ko yoroon di jéem a laaj nit ñi lan mooy mutashaabihil Quran, Quran yi ci nuroo. Te xam ngeen Yàlla li mu waxoon soot Al Imran: fa amma alladina fi qulubihim zayg fa yattabi'una ma tashabaha min ibtigaa alfitna wa ibtigaa ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warrasixuna fi lilm yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kon nekkete topp ay mutashabihat ci alquran nan lii lan moo tax mu wutee, lan moo tax mu am contradictoire. Te tey ñu bari noonu la ñuy def, ñi nga xam dañoo jàpp ne dañoo am xel, loolu bokkul ci manhaj ahlu sunna wal jamaa. Moo tax Sabir ibn Asal moom bi nga xamante ni loolu daan na ko def, ñëw Madina di laaj al mutashabihat ci alquran, loolu egg ci Omar, Omar daf ko teg palaasam, caw ko, mu daal di bàyyi loolu. Kon dañuy gis ni foofu tamit kuréel feeñu fa woon, mais am na yenn ay muxaawalaat yoo xamante ne ñu amoon, yenn ay jéego yoo xamante ne ñu amoon pour feeñal li mel, mais foofu tamit Omar dafa leen teg fi nga xamante ne mooy palaasam. Waaye buñ ñëwee fi nga xamante ne mooy xilaafa Ali, mooy après année 37 ba jëm ci fi nga xamante ne mooy xilaafa Ali ba jëm ci année 100, foofu nag la kuréel gi nga xamante ne ñoo njëkk a feeñ ci l'islam mooy alxawaarij, ci histoire boo xamante ne bu gudd la, ñu koy tuddee qissatu at tahkim, nga xamante ne Ali ibn Abi Talib dafa yónni Ibnu Abbas mu dem daal di jaamaarloo ak ñoom, def ak ñoom dialogue. Ñu bëri ci ñoom dellu si nañ, waaye am na ñoo xamante ne tamit dellu si wuñ, mooy li nga xamante ne mooy xawaarij. Ànd ak loolu xawaarij bi ñu amee, am na beneen kuréel bu génn ci côté bi, parce que xawaarij yi, comme ni ngeen ko xamee, li doon seen problème mooy at takfir bi murtakibul kabira, comme ni ñu ko waxee sànq, mooy képp koo xamante ne def na bàkkaar bu mag yéefar la, waaye bu deewee safar lay sax ba faaw, wal iyaadu billah. Ci côté bi am na beneen kuréel bu ñu tuddee tamit chia, tamit commencé woon nañ feeñ, mooy ñi nga xam dañoo ëppaloon ci bëgg Ali, dem sax ba def ko li nga xamante ni moom mooy lan, maam dañ doon gënale Ali ci Ousmane ibn Affan. Te xam ngeen manhaj ahlu sunna wal jamaa li nga xamante ne moo ci am stabilité mooy wuute amoon na ci diggante Ali ak Ousmane, mais Aboubacar moo gën, Omar topp ci, Ousmane topp ci, Ali topp ci. Loolu mooy li nga xamante ne mooy al ijma, dëppoo bi nga xamante ne moom ginnaaw ba ñu wuutee ci diggante Ali ak Ousmane. Mais chia yi feeñoon nañ foofu di jéem a ëppal ci bëgg Ali, di ko gënale ci Ousmane, bal demoon nañ sax ba nga xamante ni dañ doon commencé ni Ali naan Ali Yàlla la. Maanaam loolu demoon nañ ba egg ci loolu nag, ginnaaw ba ñu jaxasoo ki nga xamante ne mooy Abdullah ibnu Saba al yahudi wa nga xam dafa ëppaloon, commencé takfir li nga xamante ne mooy yenn saxaaba yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg saxaaba ahlu sunna, ñu leen tuddee an nawasib, naan dañoo gàttañ lu ci waa kër ahlu bayt, comme tey ni nga gisee rafida chia yi di ko def, wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Kon ñoom commencé woon ëppal tamit bi nga xamante ni xawaari ji feeñ, ñoom tamit ñu feeñ ci beneen côté bi, ñooy chia. Ni ki noonu tamit sufiyanke yi tamit après ginnaaw bi nag ci lañ commencé ñëw ñoom tamit, parce que boo xoolee sufiyanke dëgg-dëgg ñu ngi bàyyi ko ci nga xamante mooy chia. Am nañ ñoom ñaar relation ci wàllu li ñuy tuddee ak taabud wal xulu, ci ëppal gi ñu ëppaloon ak gi ñu doon jaamu Yàlla. Kon dañuy gis ni fatra bii nii ñaari kuréel yi commencé na feeñ. Biñ demee nag ba après 100 bi am Ali ibn Abi Talib, ba après année 100, foofu nag am na yeneen kuréel yu commencé feeñ. Ni ki noonu ba tey ci période bii nii am na ñuy tuddee alqadariya, feeñoon nañ tamit alqadariya ak tamit almurjia. Qadariya mooy ñu doon wax ci wàllu qadar, di weddi li nga xamante mooy xam-xamu borom bi subhanahu wa taala, doon wax naa innal amra unuf. Ñooñu xam ngeen ni Abdullah ibn Omar moo leen njëkk a takfir. Moo tax ki nga xamante ne fa la tàmbalee maam idéologie boobu mooy alqadariya, mi ngi ci waaju ñuy wax Ma'bad al-Juhani.
Nga xamante daan jokkoo benn waay boo xamante ne ñu ngi ko xamee woon Shawsan lañ ko doon wax. Ko dafa bokkoon ci philosophie yi nga xamante ne ay chrétien lañ woon, mais ginnaaw dañoo tuub, doon wax naan innal amra esh, innal amra unuf. Waaw, mooy liñ ci namoon mooy dañ doon dàq li nga xamante ne mooy xam-xamu borom bi subhanahu wa taala ci wàllu dogal. Ñu ne lépp lu am rek unuf ay mustanaf, maanaam lépp lu am rek dafa nekk loo xam lu bees la, Yàlla xamu ci dara. Kon Ma'bad Juhani moo commencé jël fikra boobu, waaw, idéologie boobu di ko tasaare, utal ko li nga xamante mooy ay règle nangam nangam. Kon dañuy gis ni qadariya foofu la tàmbalee. Waaye nag qadariya nañu xam nag jeex na, qadariya dafa jeexoon maam, mais ñi nga xamante ni al mu'tazila ñoom ñoo ñëw ginnaaw bi jël li nga xamante ne mooy yoonu qadariya, commencé ko ne développé, utal ko li nga xam mooy ay qawaid nangam naam, comme ni ko Ibnu Hajar di leerlee ak Qurtubi. Waaye kon al mu'tazila kon ñoom ñu tuddee al qadari an nufaat, mooy ñuy wax naan inna al amra unuf. Al amra unuf ñaari bidaa la boole, maa murakkab la. Inna al amra unuf mooy weddi xam-xamu borom bi nga xamante ni bu jiitu la, parce que xam ngeen ni al qadar comme ni ñu ko waxee woon démb day jaar ci ñeenti maratib: ilmun, kitabatullahi, mashiatuhu, xalqun wa huwa ijad wa takwin. Kon xam-xamu borom bi subhanahu wa taala foofu lu mënta ñàkk, lépp loo xamante ne xew na rek am na borom bi xamoon na ko. Ñoom nag dañuy dàq loolu subhanahu wa taala, wax ne tamit al insaan, doomu aadama moom mooy bind jëfi boppam. Loolu mooy innal amra unuf, parce que dañ ni mbir mi unuf mooy al mustanaf, mooy mbir mi bi mu amee rek ci la tàmbali. Loolu doomu aadama kon moom moo ko créé, mais Yàlla xamu ko woon. Moo tax foofu ñaari bidaa la boole. Kon kuréel googu al qadari feeñoon, ni ki noonu tamit al murja feeñoon nañ, parce que ki njëkk a feeñal bidaatul irja mooy murja yi. Irja bu ñu ko waxee moom mooy yéexal jëf ci cosaan, mais mooy Ghaylaan ak Dimashqi. Ghaylaan Dimashqi lan la doon wax? Mooy laa yadurru ma al iman ish maasiya. Waaw, maam kuréel yi boo ko toppee gis ni ñoom sànkute gépp mi ngi bàyyikoo ci ñeenti gaay yoo xamante ne ci ñëw ci kanam, ni kuréel yi nga xamante ne sànku na ñëpp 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 ci ñoom lañ bàyyikoo. Wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Kon dañ doon wax ne laa yadurru ma al iman maasiya, waaw, mooy li nga xamante ni mooy Yàlla amut relation ak li nga xamante ni mooy ngëm Yàlla. Kon loolu lañ doon wax. Te ki nga xamante mooy Ghaylaan Dimashqi moom dafa jamonoon teew ki nga xamante ne laa xoon sànq mooy Jahm ibn Safwan, mi nga xamante ni moom moo indi beneen wax boo xamante ni mooy iman mujarradu maarifa la. Parce que ñoom Jahm ibn Safwan ak Jahm yooyu la ñuy wax ne iman moom mooy lan? Mooy nga xam rek, xamal Yàlla. Te bu fekkee seen taarif bi ñu xamle iman ñun jël nañ kon mooy Iblis. Iblis xam na Yàlla, kon julli la ci ñoom. Moo tax yëpp ay zulumatun baaduha fawqa baad, wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Kon dañuy gis ni kuréel yi nii tamit ñoom commencé woon nañ feeñ ci jamono ji. Léegi buñ bàyyee ñëw ci année 100 ba année 150, dañuy tënk rek pour mu gaaw. Foofu dañuy gis tamit am na période bi am na ci ñeenti gaay yoo xamante ni ñoo feeñu. Ñoom laa doon wax sànq ñu la ñoom ñooy cosaanu képp koo xamante ni réer na wala def na bidaa ci al umma al islamia. Wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Mooy kan? Mooy al Jaad Ibnu Dirham. Al Jaad Ibnu Dirham kooku mooy ki nga xamante ni moo njëkk a wax al qawlu bi xalqi al quran, mooy alquran mbindeef la, daal di weddi li nga xamante mooy melokaanu borom bi subhanahu wa taala, weddi li nga xamante ne mooy xam-xamu borom bi nga xam jiitu na lépp. Moo tax li ma la waxaloon sànq, Xaalid bin Abdullah al Qasri moom moo ko rey, te mi ngi amoon woon ci Kuufa ci année 105. Kooku mooy al Jaad Ibnu Dirham. Moo tax borom xam-xam yi bind ci wàllu firaq ci kuréel yi ñu ne ñeenti ñi képp ku sànku rek ñoom ñoo nekk li nga xamante ni ñooy ci bopp bi, muy al Jaad Ibnu Dirham. Ka ca topp mooy Jahm Ibnu Safwan mi nga xamante ni moom ndongo la woon ci al Jaad Ibnu Dirham, ndax li mu doon wax yëpp mi ngi ko jëlee ci Jaad, dolli ci leneen nag mooy li ñuy tuddee al qawlu bil jabr. Waaw, naan doomu aadama majbuur la, lu mu def rek yoonu Yàlla nekku ci. Waaw, parce que la taxoon ñu wax loolu, comme ni la ko waxee woon démb, mooy dañoo bëggoon setal Yàlla subhanahu wa taala. Maam dañoo mënta boole ñaari iraada yi, iraada shar'iyya ak iraada kawniya. Yooyu lañ mënta boole. Bi ñu ko mënta boole, luñ def ñu ni ki nga xamante ne mooy doomu aadama moom mooy bind yëfi boppam. Loolu al mu'tazila ñoo ko wax. Jabri ñoom biñ ñëwee mooy al ash'ari, ci ñoom lañ bokk. Ñu ne li nga xamante ne mooy doomu aadama moom lépp lu mu def rek dañ koo mooñaaleeg loolu. Loolu mooy al qawlu bil jabr. Doon wax tamit Jahm ibn Safwan doon wax ne àjjana ak safara dañuy jeex, maanaam bis dina ñëw àjjana ak safara dañuy jeex, al qawlu bi fanaa al janna wan naar. Moom mi ngi génn àdduna ci année 128. Kon ki njëkk mooy Jaad ibn Dirham, ki ci topp mooy Jahm ibn Safwan, ka ca topp mooy Waasil ibnu Atta, mooy ki nga xamante ni moo fondé al Mu'tazila. Waaw, parce que dafa jàppoon ni kon ñii dañoo ëppal daal xawaari jeeg murjiya yi, ñii dañoo ëppal, ñi gàttañ moom mën nañoo nekk ci diggante bi. Moo tax mu jëloon iman def ko benn kutla, man iman benn mbir la, moom laa yatajazza, wute ahlu sunna wal jamaa, parce que iman ci ñoom day dolli ku di wàññi ko. Mais boo jëlee iman def ko benn mbir, kon mooy ku def bàkkaar rek yow xalaas génn nga ci diine, sa iman bépp màbb na. Kooku mooy Waasil Ibnu Atta. Waxoon nañ la histoire am moom ak ki nga xamante ni mooy Alxasan al Basri rahimahullah taala, bi ñuy werante ci masala bu ni mel, mooy ku def bàkkaar.
Bu mag, ndax da ngay génn ci diine wala déet? Wasil ibn Atta moomu ci la doon weranteeg Alxasan al Basri rahimahullahu taala, mooy ndax ku def bàkkaar ma da ngay génn ci diine wala déet. Al imam Alxasan al Basri rahimahullahu taala tasilal ko manhaj ahlu sunna wal jamaa, ni ki nga xamante ni moo def bàkkaar kooku de ku gëm Yàlla la, waaye nag am na li nga xamante def na yëfi kàccoor, ndax iman day yéeg di wàññeeku, day yéeg ci boo jëfee ndigali, waaye day wàññeeku ci boo defee li nga xamante mooy tere yi. Ni ko muminun bi imaani lakin fasiqun ish fasiqun bi kabiratihi. Moom Waasil ibn Atta ni ko déedéet, du noonu de, ni ko mbir mi du noonu. Mu ni ko nan la? Mu ni ko fii manzila bayna manzilatayn bi ma waxoon sànq, ni ko dafa nekk ci diggante bi, mais du jullit du yéefar, mais bu deewee nag safar la jëm. Al imam Hasan al Basri rahimahu taala commencé ko nag leeral, mu dem beru fi nga xamante ne mooy ci côté jàkka ji, am ay nit topp ko, ndax xam ngeen ni neen moom la plupart bu ñëwee rek ay nit dinañ ko topp. Kon lii mooy li nga xamante moo amoon, moo tax ñu tuddee leen al mu'tazila. Kon dafa ber woon ci jàkka ji. Kon al mu'tazila kuréel la boo xamante ne tey bu ñu xam la. Waaw, mais amul kuréel gu fi nekk tey ñu leen tuddee ñii al mu'tazila, mais seeni idéologie ak seeni afkaar ak seeni mbir yi ñu bind mi seeni téere yi ba tey am nañ juróomi usul, juróomi cosaan yoo xam ne ñu leen xamee la, ñoom ñi nga xamante ñooy al mu'tazila. Bokk na ci yooyu mooy bi ma wax nii, mooy ki nga xamante ni dafa def bàkkaar bu mag fii manzila bayna manzilatayn. Usul yi nag boo ko gisee seen cosaan yi da ngay jàpp ne cosaan la yoo xam ne mucc ayib la, mais yépp dafa am loolu xamante moo laxas ci biir, luñ ci ñambaas loo xam naka sudul noonu la. Kon masala boobu ki nga xamante ne mooy manzila bayna manzilatayn, liñ ci nam mooy koo xam dafa def bàkkaar bu mag, kooku nee nañ fii ci àdduna du yéefar du jullit, waaye bu deewee safar la jëm, wala yaadu billah. Am na lu ñu tuddee tam al adl, bokk na ci seen cosaan yi. Al adl buñ ko waxee, xam nga adl mooy maandu, mais ñoom liñ ci nam mooy weddi li nga xamante ne mooy dogal. Am na lu ñu tuddee tam infadul waid, mooy képp koo xamante ne Yàlla wàccee na ab aaya wala yonent bi tëkku la, yow safara nga jëm. Am na lu ñu tuddee tamit ak tawxid ci ñoom. Tawxid bu ñu ko waxee ñoom liñ ci nam mooy nafyu sifaat, weddi melokaanu borom bi subhanahu wa taala. Kon yii nii boo gisee da ngay jàpp ne yu baax la, waaye maam li feeñ ci kaw lu baax la, waaye boo duggee ci biir lañ ca nam ay mbóosóor la ak ay tojaange. Bi ci mujj mooy al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, mooy digle lu baax tere lu bon. Ñoom lan lañ ci nam al mu'tazila? Mooy al xuruj ala wulaatil jawr, bépp njiit boo xamante ni njiitu jullit ñi la, président nga wala leneen nga, bu fekkee da ngaa def naka su dul noonu ñu génn topp ci yow. Kon lii mooy usul mu'tazila alxamsa. Ki nga xamante ni mooy kii nu mu tudd ñeenteelu waa ji, moom la ñu tuddee Muqaatil Ibnu Suleymaan. Moom mooy ki nga xamante moo daan wax ak tajsim, nan Yàlla subhanahu wa taala dafa mel ni comme mbindeefam mi, sallal afiya. Moom mi ngi génn àdduna année 150. Moo tax man la sànq boo xoolee année fi nga xamante ne mooy 100 ba 150, am na ñeenti gaay yoo xamante ne ñoo fa nekkoon, ñoo xamante ne borom xam ne ñoom ñooy ruusu dalal. Kon mooy al-Jaad ibn Dirham, di Jahm ibn Safwan ak Wasil ibn Atta ak ki nga xamante ne mooy Muqaatil ibn Suleymaan. Dañuy gis ni ñeent ñooñu nga xamante ne ñoom laa wax, ñoom ñoo doon daanaka ruusu dalal, ñoom ñoo nekkoon ci bopp képp koo xam dafa sànk ci firax yi nga xamante ne soso nañ seen ginnaaw. Waaw, kon ñoom ñooy al-Jaad ibn Dirham ak Jahm ibn Safwan ak Wasil ibn Atta ak ki nga xamante ne mooy Muqaatil ibn Suleymaan. Moo tax al imam Abu Hanifa rahimahullahu taala doon wax ni am na ñaari gis-gis yoo xamante ne dikkal nañu bàyyi ko fi nga xamante ne mooy penku. Waaw, mu ne ataana min al mashriq ra'yaani xabisaan, jahmu mu'attil wa muqaatil mushabbih. Waaw, mooy Jahm ibn Safwan mi nga xam da doon dàq melokaanu Yàlla yi ak Muqaatil ibn Suleymaan mi nga xamante ni da doon nuróoleeg Yàlla mindeefa mi, wallahu almustaan. Léegi nag bu ñu ñëwee ci année, xam nga ñoom année 150 laa la wax ci lañ kii jeex, ci la Muqaatil ibn Suleymaan génn àdduna. Mais boo ñëwee ci année 150 nag ba jëm fi nga xamante ne mooy 234, foofu nag mooy imam période bi nga xamante ni kuréel yëpp nag fa lañ commencé nag ruus maam kuréelu bidaa yi fa lañ commencé di tasaaroo, am ñoo xamante ne ñoo leen développé seen i gis-gis, di commencé di bind nangam ak nangam. Waaw, moo tax kuréel boo xoolee dëgg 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 ñoom dañu foofu lañ commencé ñor, comme niñ koy waxee, lu mel ni xawaarij ak chia yi ak qadariya ak mu'tazila. Waaw, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon almurjiya. Bu fekkee jahmiya moom, al jahmiya moom wuuti def ci am ci biir borom xam mooy comme ni ma la ko waxee, am na ñoo xam ne ñu xolaatul jahmiya dañ leen a takfiir. Waaw, dañ leen takfiir parce que lu tax? Parce que ñoom dañoo def loo xamante moo leen génnee ci diine. Kon dañuy gis ni kuréel yi nga xamante ne am nañ tey ñii ba tey ji bu ñu xoolee am nañ relation ak kuréel yi nga xamante ne ñoo amoon. Boo xoolee ak sufiyanke yi la ñu defoon ci wàllu ëppal ci diine, beru di commencé jaamu Yàlla, ñu ngi ko jëlee ci chia. Al ashaira boo xoolee ñu ngi jógee ci al jahmiya bi xukm al kalam fi sifaat, parce que ñoom dañ doon wax ci ki nga xamante ne mooy wàllu as sifaat. Al mufawwida mooy ñi nga xamante ne dañ naan melokaan Yàlla subhanahu wa taala kenn xamul lu muy tekki. Am Yàlla boo koy ñaan, boo neexee nga wax ya Allah ya Razzaq, maam loo mën a wax, tur boo mën a wax rek mën koo ñaan, te loolu nekk loo xam lu wér. Te ñoom dañuy jël Ahlu sunna wal jamaa di leen askane li nga xamante mooy at tafwid. Naam, ahlu sunna wal jamaa dañuy def tafwid, mooy am na yoo xamante ne dañ koy delloo ci Yàlla. Loolu mooy lan? Mooy melokaanu borom bi subhanahu wa taala yi nga xam dafa nekk ci kayfiyaat. Mais Yàlla subhanahu wa taala am na ay tur yu rafet ak melokaan yoo xamante ni yu kawe la, yu màgg, yu ñu xam maanaa bi, lu ñu xam la. Yàlla bu ne yedd, xam nañ maanaa bi. Yàlla am na loxo, xam nañ li loxo, mais naka la nag, loolu lañ xamul. Moo tax ahlu sunna wal jamaa al kayfiya la ñuy def tafwid, wuteeg kuréel yi nga xam ne ñooy al mufawwida. Moo tax Ibnu Taymiya li mu wax ni al mufawwida mooy charrul madahib, waaw, yi gën a yées ci li nga xamante ne mooy kuréel yi mooy al mufawwida, parce que ñoom dañoo bëgg a weddi alquran karim. Maanaam booy ñaan Yàlla wërsëg ni ko yaa razaq, ñoom booy ñaan Yàlla wërsëg loo mënti ñaan boo moo boo neex nga utiliser ko, loolu lay tekki, mooy at tafwid. Moom dañuy tafwid maanaa bi. Ahlu sunna wal jamaa nag maanaa bi lu ñu xam la. Moo tax imam Malik ba waaj ñëwee ci du ko laaj, mun ko al istiwa maalum, maanaa bi lu ñu xam la, istiwa lu ñu xam la. Waaw, istiwa mooy lan? Mooy al irtifaa wal ulu, mooy nga kawe dara. Yàlla subhanahu wa taala moo kawe arash, fa la nekk. Naka la fa nekkee nag? Ahlu sunna wal jamaa loolu la ñuy wax tafwid, loolu xamuñu ko. Al kayf gayru maalum, ma majhul, lu ñu réere la, kenn xamu ko, parce que borom bi informé wuñ ko, amul tamit ku dem ci borom bi gis ko ba xam naka la fa nekkee. Mais al mufawwida ñoom maanaa bi ci boppam la ñuy tafwid. Kon kuréel yi yëpp dañuy gis ne al mufawwida ñoom ñu ngi bàyyi ko ci fi nga xamante mooy al jahmiya. Kon firax yi yëpp ci période bi li commencé 150 ci gàddaay bi ba jëm ci 234 ci lañ commencé génn, nekk yoo xamante ne yu am lañ ay bopp, commencé nag di développé li nga xamante moom lañ gisoon. Wallahu almustaan wa alayhi attuklaan. Waaw mbokk yi, comme wax nañ tamit li nga xamante ne mooy firaq yi, kuréel yi kañ la commencé feeñ, faaw tamit ñu wax sabab yi tax ñu feeñ. Donte sax boo dégloo li ma wax di nga ci mën a tibbee wala nga seppee ci sabab yi tax mu feeñ. Bokk na ci première sabab, mën nañ jël yu tënku rek, bokk na ci sabab yi nga xamante ne bokk na yi tax ñu feeñ ñoom kuréel yi, mooy pexe noon yi ak seen stratégie bi nga xam teg nañ ko pour lan faagagal li nga xamante ne moom mooy l'islam. Yàlla mu ni walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Waaw, kon ñoom li ñu bëgg mooy ñi nga xam dañoo sànk mooy ñu topp li nga xamante ne moom mooy seen yoon, parce que xam ngeen Abdullah Ibnu Saba al yahudi xamante moom moo ñëwoon wax dëgg Yàlla indi jiixi jaaxa ci li nga xam mooy biir jullit ñi. Kon seen i pexe ak seen li nga xamante ni mooy seen stratégie bi ñu teg ngir faagaagal jullit ñi, bëgg ñu mel ni ñoom, loolu bokk na ci cause yi nga xamante ni tax na firaq yi feeñ. Yàlla mu ni waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Kon li ñu bëgg mooy ñu mel ni yéen. Donte Yàlla mu ni wa in kaana makruhum li tazula minhu aljibal wadda kathirun la Yàlla wax min ahli kitab law yaruddunakum min baadi imanikum kuffaran hasadan. Kon li ñu bëgg mooy ahlu kitaab ñu bari ci ñoom mooy ñu delloo leen ginnaaw ba nga xamante ni gëm ngeen Yàlla subhanahu wa taala. Li tax ñu def loolu mooy dañ leen iñaane. Moo tax iñaan dafa bokk ci melokaan yahud, am yaxsuduna annaasa ala ma aataahum allah min fadli. Kon pexey noonu bokk na ci li nga xamante ne mooy kuréel yi feeñ. Ni ki noonu tamit bokk na ci li nga xamante ne mooy cause yi tax mën nañ ko tudd mooy réer ak li nga xamante mooy parparloo. Parce que boo xoolee ñu bari ci ñi mujj ñu sànq leen bokk na ci li nga xamante ne moom moo leen tax ñu daal di wax yu ni mel, moom mooy réer ak li nga xamante mooy parparloo, ak li nga xamante mooy topp seen bànneexu bakkan. Te loolu dafa nekk loo xamante ne lu ñu ŋàññi la ci li nga xamante ne moom mooy sharia. Moo tax réer mooy musiba bépp musiba. Waaw, mooy feebar bi gën a garaaw. Te nit ki bu xamul nag day laaj, innama shifaa'ul ayyi as-su'aal, comme ni ko yonent sa waxee. Kon réer tamit ak parparloo, topp bànneex bakkan bokk na tamit ci li nga xamante ni mooy kuréel yi feeñ. Ni ki noonu tamit mën nañu wax tamit ni mooy jéem a saafara biddaa ci biddaa, te loolu dafa bokk ci usul ahlu sunna wal jamaa, mooy biddaa kenn ko saafara biddaa. Parce que Wasil ibn Atta mi nga xamante ni moom mi ngi moo fondé al mu'tazila, lu mu bëggoon def saafara biddaa ci biddaa. Gis na ni xawaari dañoo ëppal, al murji'a dañoo xaw a gàttal, moom mu ñëw nekk ci diggante bi. Moo tax mu loon fii manzila bayna manzilatayn. Kon nekkete biddaa kenn du ko saafara biddaa. Moo tax yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee gis biddaa boobu nga xamante ñett ñoo ñëwoon xeeb jaamu Yàlla, daf koo saafara dëgg, ñu leen déedéet du nii, nii la, mais biddaa kenn ko saafara biddaa. Bokk na tamit ci li nga xamante ne mën nañu wax ni bokk na ci sabab yi nga xamante ne day waral kuréel yi tasaaroo wala kuréel yi feeñ, moom mooy toppandoo, ñuy tuddee ak taqlidul ama. Waaw, dégg benn waaye ni rek ni teel rek ni ma rajax, yow nga bëgg ànd ak moom, toppandoo. Kon tamit dafa nekk loo xamante ne lu ñu ŋàññi la bu fekkee teguwul ci li nga xamante ni mooy dëgg. Ñaareel tamit bokk na ci loolu moom mooy ñàkk xam dëgg dëgg li nga xamante ni mooy yoonu ahlu sunna wal.